حاجته وامنن عليه بكل ما له طلب.
لقد سألت الندى من أين فانتصب للشيخ أحمد سيسي وهو.
Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu talab.
لقد سألت الندى من أين فانتصب للشيخ أحمد
سيسي وهو ما كسب.
TV nga xam ne mooy seenu kër gi, nga xam ne mooy seenu kër gi. Dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa. Am na nag neneen nu mu koy waxee, partagé. Soppey Kër Baydaam.
Cant gi ñu sant mbokk yi, dañ ko ubbalee bunt ñiñ jagal ne buñ sësee ci ñoom ñooy wax. Mottali ñaan ci laa nekk ak yéen ak tàmbali ubbil leen bunt. Jotaay bi tiraanga ji ci nekk ni ci nit ñi amee cawarte taxut ñu xamee ko. Bégee nañ ci wax leen ci lu ci jàpp ne wax, ndax ku ci am mbégte ba da ci jaral sa bopp kër-kër ji, yaram yi neexuñ, feex gi méttiwut, te ñëpp bàyyi nañ seeni soxla ndax daraja bis bi. Xamal leen ci lu leen yokkal cukkandiku gu leen jaral lii ñu def, ndax liñ ci yaakaar ne dañ ci jot, incha Allah dañ ci jot, moo war a tax ñu leeral leen ci lu ngeen jàpp yóbboo. Jotaay bi tuddee nañ ne bëccëg bi alquranul karim, bëccëg bi ay kaamil dong la. Guddi gi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la. Képp ku mos a jox benn ci ñi ñaar tax laa jox, xaama ko perte waa perto. Fa xayru ma lil fata xessun tawaarasa wa aba o xayrin wa rusulin faxtabal asara. Fa xayru ma lil fata faxrun xessun tawaarasahu aba o xayrin wa rusulin faxtabal asara. Tekkite doom yi ñu ngi feeñee ci seen wayjur ya gën ci seen jamaano, ñooñee jur te gën ci seen jamaano. Tekkitel doom yi ñu bàyyi gannaaw mu ngi nekk ci takkaayu de topp tànk wayjur yooyu tekki woon te doon démb, nga fas yéene seen tekki nga teeru. Amul jenn tiitar buy doom di am bu dee ni dundal tiitaru bàyyi démbam. Bàyyam dem na ànd ak lam yóbboon, mu taxawagum fas yéene dekkal tiitaru baayam jooja na ko fi baayam bàyyoon mu dundal. Benn doom bàyyi tiitar bu day noonu. Fa xayru maa lil fata xesun tawaarasahu aba o xayrin wa rusulin faxtabal asara. Takkaayu na to tànk bàyyi rek laa topp. Mooy suñu jotaay bii. Jotaay bi dafa am cosaan, day kontaan loo ñim saf, ndax dolli sa xam-xam du leen naqari. Dañoo toog bis, li ma dégg ci waxtaane nit ñi, dama ko dégg ci waxtaanandoor yi mu ñor ci suma xol. Alxuraan suñ borom moo santaane tafakkur. Jàngkat yi wax tafakkuru saatin xayrun min ibaadati sana. Toog de xalaat mbiri Yàlla diggante jaam yi. Lu jaam war de bëri la, ndax la ko war mu da ko xam, li mu juum mu da ko xam, ni mu war a jéggaloo mu da ko xam. Lii xéwal yi Yàlla teg ci loxo mu da ko sante. Su jékkoo di ko xalaat, ndax mel ni ñëpp ñu emale ko ñëpp. Balaa ñu laa beral da ngaa beru, waaye koo beru ñu emale ko ñëpp. Ma gis ne alxuraan nag àllarba jooju ku ko bëgg piir ba mooy lan? Jàng ay kaamil. Xalaat boobu nekk ci sama xol, Mel ni lu ci dëkk man mu ko dàq, ma bind leetar. Aas mi doon jàng xatmu bi léegi, ma yónnee ko leetar ba na ko am naa poso fan yi ci kanam, ma def bi dajee ñu jàng fa 100 kaamil. Mu jot leetar ba, mënul maa wax ëpp naay def, waaye moo wax ne waxtaanee wut ko kenn ku koy waxtaanee du ca dugg, ndax déggagut benn jotaay bu ñoo wax ñu ngi koy àppal 100 kaamil. Man dama jugg fekk suñu bàyyi di jàng kaamil waxtu wu ne, waaye boo juróom-ñaar lañ daan def ngóor. Ci laa màgg maag sumay rak, waaye keroog nag Yàlla xiir ma ci ne fas naa yéene def daje boo xam ne incha Allah bëgg naa ñu jàng ci 100 kaamil. Leetar ba moom mii laa ko jëkk a jox. Ba waxtaan tasaaroo, ba waxtaan tasaaroo, moo waxal boppam ne mosul koy tàmbalil kenn waxtaan, nit tàmbaliwut ko mu sawar caa dugg ndax tiit. Ñeneen nit wax nañ ma loolu, waaye kenn di ko ne ma ëpp naa def. Ñu bokk ca ànd, Yàlla amal mbir ma ba ca dootu tiit ci bëgg cawarteg doomu aadama yi ëpp na ndeke 100 kaamil. Ñu jàng fa lu ëpp 100 kaamil. Ñàkkul ñu ko bindoon takk nañ ko, mën nañoo ëppal ga lan la, waaye jaru, waaye lu ñu ci mën a doon ëppoon na ko rek, te jàqare jiitu woon na ko, mbëgg mujj na ca topp. La taxoon nag jotaay ba ma sawar ci kaamil ba, réew mi yépp ngay defi daje, bu sellee ak bu sellut, ñeme naa oo jullit yi ci Alxuraan, ñeme naa leen ci woo. Ama dara lu ma ñemee oote te wéeru ma ko ci lu ñëpp boo ko xam gëm ko, ndax ragal saflu ñu sooflu. Yàlla def loola, ñu tollaat ca waxtu wa defaat ko, mu ëpp lool nam dayoon. Ñu tollaat ca sàkkuwaat, mu ëpp lool nam yemoon, ba gannaaw gi ñu fixé ko 313 fois, maanaam 313. 100 lañ njëkkee woon, mujj saxal 313. Loolu di dox ba léegi fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Ña ko fekkee woon, yéen yéen a ko.
وامن عليه بكل ما له طلب.
لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد سيسي وهو.
Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu talaba.
لقد سألت الندى من أين فانتسب لشيخ أحمد سيسي
وهو ما كسب.
TV nga xam ne mooy seenu kër gi, nga xam ne mooy seenu kër gi. Dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa. Am na nag neneen nu mu koy waxee, partagé. Soppey Kër Baydaam.